Mbay Si yor ci loxoom, xayru xalxi laaya ko moom, jox ko mbay mu seere ci moom, ma diggal ci waawoonu mbay si daagu kenn yënguwul, samp mbay ba kenn felul, mbër yu jug di xàll te naa bàkk leen ko mooy sang laar. Sëriñ Babacar ku songu mu daan mu daane ya dikkal ti waawoonu muy tul ma jaani ñangoor, muy tul ma jaani ñangoor, jaani ñangoor dangar jëdde yi gën a foor. Moytul ma Sëriñ Babacar Sy bu la laale, bu la laale, bu la laale, dañu lay suuli. Ma mon jaa sam ni na Sëriñ Babacar bu yowmal xiyaame koo fa xamul dana réer, day réer, koo fa ni o dina tiit, koo fa joxoñ baaraam billaay mu joxeelu. Defe ni ngir Serigne Babacar lëndëk lëndëm ba nu mbooloo yaa fa doon sama leer. Law laa siraaju kaya ñu ni joola yi ñu ni ji juumoo jaasinde yeti Serigne Babacar Sy, Serigne Babacar Sy babaj alquran babaj sunna kililin kalalan ku demba saccan kaana ku demba sacca kalawi kan kaana ku waa jinga afori danga. Ñu ni soose yi ñu ni mu beetoo lambaati Serigne Babacar Keba koto wala mbaati. Ñu ni njaago yi ñu ne nu ko waral nu ko tiji mane di baña Serigne Babacar nu ko kakki ñaan. Ñu ne alpulaar yi ñu ne ala suko Allah mawɗo gaccu tangare gayi neɗɗo fof umme ko ten galle Serigne Babacar Sy sehide andele laaɗo ar jogin galle khalifa Quran hadis kay no heewi galle Serigne Babacar Sy. Ñu ni France yéen colonie de Sénégal lan ngeen xam ci Serigne Babacar ni il est le murabbi le plus élégant, le plus éloquent, le plus intelligent, le plus historique de tous les marabouts du Sénégal. Il est la lanterne des docteurs du savoir lorsqu'ils sont dans l'impasse. Il est la source de demeure, la charia et la haqiqa. Un grand homme n'est jamais connu dans son propre pays. Si vous ne connaissez pas Serigne Babacar, je vais vous le dire, il est beau, il est gentil, il donne de l'argent. Sidi Aboubacar daan nga seede leen loolu.
Sidi Aboubacar daan seede leen loolu.
nga Sidi Aboubacar dana mbay seede leen loolu.
Sidi Aboubacar daan nga seede leen loolu.
Aci mam boy ñaanal naa la, yaa fi nekkoon di ñaanal mag ñeeg ndaw ñi, ñaanal la jaadu na daan nga seede leen loolu.
Sidi Aboubacar
May daan nga
seede leen loolu.
Mooy xutubul xaafi xayb aji xutubul xaafi xayb baynal mashriqi baynal mashriqi aji baynal mashriqi aji wal maghribi mbay si Ali furasi yónnee nañu ndaw ñi, yónnee nañu ndaw ñi, ñi nee nañu bëreetul yónnee nañu ndaw ñi ya doon
May daan may daan nga daan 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 nga daan may daan daan Maodo Si daan Fuutiyu daan
ya doon ya doon faayi dundal nga diine.
Si daan nga
Saa bul daw caméra bi, yaay jëmmal bis bi. Saa neex a ngee rek, loolu doy na garab. Saa neex a ngee, loolu lañ bëgg saa.
Voilà, ngeen gis ngénte ñanku, ngeen gis gars yi dugg si.
Ah, Alaaji Seexu.
Le maestro mooy ñëw, ki nga xamante ni mooy sagu artiste yi, mooy Saneex. Alaaji Seexu Gueye, tubaarkàlla, yi nga xamante ni moom lii xale yi def moo leen ko njëkk a def, moo leen njëkk a xew, moo leen njëkk a siiw.
Ngeen gis baptême Ñanku.
Si Malick, jërëjëf. Tubaarkàlla, bu ñànku di ngénte nga ñëw, war ngaa ñëw jóge ba Tiwaawan. Lii sunu sag la si. Ñu lay ñaanal Yàlla yàggal la fi, wéral la si Malick. Tubaarkàlla, nañu xool fu sëriñ bi toog fu baax. Sëriñ bi nañu ko may mu toog, nañu may sëriñ bi mu toog. Ngiraan yow de kër gi ngay waatee ci ngay wàllee. Tubaarkàlla si Malick, nañu ko wutal fu féex mu toog. Si Malick, jërëjëf, kontaan nañu. Tey ñaan ko yaa baax. Bis bi nee naa la kenn ñëwagul. Sëriñ bi nu sëy mi ngi ci yoon bi léegi la moo. Dama ni bis bi ñëppay ñëw tey. Alaaji Saneex, li may wax ci moom léegi léegi, yaa njëkk a siw. Tubarkalla, yaa njëkk a tette xale yi ci lu baax. Tubarkalla, lu xale yi def ci yow lañ ko gisee, nga baax lool, yaatal ñëpp. Tubarkalla, masàllaa, kenn du yow. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, ànd ak Badou Pro. Tubarkalla, sama waaj, man moom saa neex damaa neex rek. Barki Seydina Muhammad, maag yow bi ñuy njëkk a gisee, ñu ngi njëkk a gisee kër Cheikh Ablaye Diop borom xaas. Nga am personnalité lool. Cheikh Ablaye Diop yëkkati million teg ci sa loxo, nga yëkkatiwaat million bi may ko ñu man duma ci laal ci million bi dara. Keroog million bi yaakaar naa ni ñun nii ñoo ko séddale suñu bopp ba mu mat sëkk, laaloo ci dara. Saa neex gore googu yàgg nga ko def. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, yokk say tawféex. Lii nga nekk sunu borom suturaal la ci ba nga am ci ay këri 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 kër. Maa ngi la koy ñaanal ci barke Moustapha Naar. Rajo baa ngi noonu. Tey nag tudd mi mbay sax ñëw na, mbay bu Kouthia, gis nga ko fi mu toogee, day wane ni moom moom bis bi. Te léegi la ma dee ni ma dem naa ci gab bi ñëw. Tubaarkàlla, tey fu ñànku taxaw maye dinaa fa taxaw maye. Moo ngi nii toog. Tubaarkàlla, tey moom meuf yi mu yor ak verre yi dina ko génne tey jox ko mbooloom sit. Tamit ñëw na, sit yaa ngi nii. Tubaarkàlla, macha Allah. Bii mooy ban yaa cinéma.
Li ma naan ndawal benn caf kalam te jox na ko ñeex, yow kenn du yow. Waaye ni ngi nuyu baax Gora Ndiaye. Gora, ni ngi lay nuyu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Ndax li ma wax ci Cheikhou Gueye muy Saneex, mën naa ko wax ci yow.